Def leen nànk, ay rebelle ñu ngi biir Ndakaaru. La Tribune nag moo bind lu ni mel, di wax ni kii di procureur bi wax na ni teg nañu benn rebelle buy wuyoo ci tur Ousmane Kabiline Diatta. Moom nag La Tribune samp ab laaj di wax ni moom procureur bi nag kan lay seet. Moom procureur bi sax yokk ci ni képp ki nga xamante ni laale na ci mbirum rebelle bi le, yoon dina la teg loxo. Moom procureur bi sax di Amady Diouf moo nekk ci xët mu njëkk Laas. Journal bi di ñu wax ni nag mu ngi génne ay mbir yu doy waar, ndax moom mu ngi wane nag nan la ñii di gendarme yi tegee loxo waa ji nga xamante ni mooy Ousmane Kabiline Diatta ak ay naataangoom. Mu yokk ci ni yeneen way fipp yu MFDC ñoom nag dañoo ñëwoon ci Ndakaaru ngir bokk ci manifestation bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi doon naka amal. Le Quotidien di wax ni nag kii di procureur bi tekk gi mu nekkoon génn na ci, ndax moom mu ngi wax ni yeneen way fipp yu MFDC nag ñoom dañoo bëggoon taal réew mi, maanaam boog yàqate ko wala sax faat ay nit. Mu yokk ci ni ki nga xamante ni teg nañ ko loxo nag moom way fipp bu mag la, ndax mu ngi bokk ci aile bi nga xamante ni kii di Paul Bassène moo ko daal di diriger. Lu ci mënti am, moom Amady Diouf di xamle ni ubbi nañu ab information judiciaire ci kii di Ousmane Kabiline Diatta ak ay naataangoom ngir complot bi ñu bëggoon amal ci ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. Moom sax moo nekk tamit ci xët mu njëkk Alerte Quotidien di wax nag nan la ñu jàppee way fipp bu MFDC bile, ndax moom procureur bi nee na moom waa ji nag moom moo topp ci bànkaasu MFDC bi nga xamante ni kii di Paul Aloukassine Bassène moo ko daal di jiite. Moom way fipp bi nag dafa ni woon dafa ñëw Ndakaar ngir jënd xaax, waaye tamit jëndaale ay dàll ñi nga xamante ni ay mag ak ay rakam lañu. Ndax procureur bi Ousmane Sonko nag lay visé? Direct News moo samp laaj boobu. Lu ci mënti am nag, moom njiitu Pastef di leen xamal ni gannaaw ba ngeen lajjee ci mbirum siif bi, léegi nag dugg ngeen ci beneen mbir muy lii di rebelle yi. Wax ni nag kenn intouchable ci dëkk bi, loolu day wane ni rek man la ñu bëgg a teg loxo. Ousmane Sonko moo yëkkati kàddu yi lee. Les Échos moom dafa gis ni Sénégal nag dafa daal di rëcc ci mbir mile, ndax ay way fipp ñoo bëggoon taal réew mi. Lu ci mënti am, ñoom waa Yewwi nag nee ñu muy taw wala muy naaj dinañu amal seen manifestation ëllëg ci àjjuma ji. Ba tax na nag ñoom ñu ngi woote ab fippu. La Critique gis ni Ousmane Sonko ak seeni ñoñ nag ñoom xotti nañu arrêté bu préfet bi. Lu jëm seen manifestation bu ëllëg bi, Le Témoin ci la àddu, duñu xam ni nag Yewwi ak Wàllu, ndax ñoom njiit yi nag arrêté bi nga xamante ni moom la leen préfet Ndakaaru defal dañ ko daal di xotti, ndax moom préfet bi nag da leen gàntal seen manifestation bu ñu bëgg amal ëllëg. Lu ci mënti am nag, jigéen yi nga xamante ni ñoo bokk ci ñaari coalition yile, ñoom ab àjjuma ndeer lañ daal di bëgg. Ndax dañoo war a toxal lii di élection palum député yi? Enquête moo samp laaj bi, yokk ci ni nag ñi nga xamante ni ñooy waa kujje gi ñoom ñu ngi taxaw temm ngir jàmmaaloo nguur gi, ñoom nguur gi nag taxaw di leen xaar. Alioune Tine moom dafa gis ni jamono jilee nag mbir yi dafa dépassé lu jëm ci wàllum élection. Déthié Fall gis ni élection yooyu sax buñ ko ajandi woon mooy daal di noppal ñëpp. Walf Quotidien nag gis ni ak défiance bi nga xamante ni Yewwi mu ngi koy def nguur gi, mbaa loolu nekkul ab ndëgg sërëx boo xamante ni ñoom ñoo ko daal di tegal seen bopp. Lu ci mënti am, Ousmane Sonko nee na moom gëmul lii di justice fii ci réew mi, ba tax na moom njiitu Pastef nag mu ngi woote ci fippu. Lu ci mënti am, ki jiite réew mi Macky Sall moom jamono jile nag am na lu ko doy sëkk ci njëg li nga xamante ni yokku na, ñu bëri ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw nekk ci ay jafe-jafe. L'Obs di ñu wax ni nag rapport bi nga xamante ni ANSD génne na ko, moom nag mu ngi dëggal dundin gu cher gi nga xamante ni am na suñu réew fii ci Sénégal. Mbir mu doy waar nag moo daal di am, benn soxna bi nga xamante ni waayam da ko bëggoon wax daf ko takk, moom soxna si yëkkati toll ci 16 million jox ko waa ji, waa ji daal di kay nax. Macky Sall di woo ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi ñu daal di respecter disposition yi nga xamante ni code électoral bi teg na ko. Le Soleil moo bind lu ni mel, yokk ci ni nag jëwriñ gi nga xamante ni moo war a amal lii di élection yi ñu ngi koy woo ca conseil des ministres muy indil xibaar ñi nga xamante ni ñooy askan wi balaa élection palum député yu 31 ci weerum sulet di jot. Ca Gabon, benn doomu Sénégal nag moo doon yëkkati ay kàddu yu ñàkk a worma teg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi moo ñu ko xamle, ba tax na moom doomu Sénégal bi jamono jile ñu ngi koy waaj a génn ca réew moomu. Libération ñëw ci mbir mu doy waar mu am ci académie bii di Génération Foot ak seen manager bii di Olivier Perrin, ndax moom Olivier da doon yónnee ay photo yoo xamante ni dafa simmeeku woon naka yaayam juree woon, di ko yónnee benn waay boo xamante ni foofu lañ ko doon tàggatee ci académie bi di Mortala Seck, ndax moom Mortala daanaka da ko doon chanteloo di ko wax ni nag bu ko defalul li mu bëgg dina génne photo yi ñëpp daal di koy gis. Ba tax na moom Mortala jamono jile yóbbu nañ ko nungu siin. Ñoom waa Génération Foot nag dañ doon jéem a fay mbir mi. Moom journal bii di Libération di ñu xamal ni ñoom waa Génération Foot nan lañ doon jéem a def ngir mbir mi bañ.
Bañ a daal di àgg ci taskatu xibaar yi. Ci yoon boobu sax la ñuy jaar àddu ci tàggat yaram. Stade teg ci xëtam mu njëkk ñaari doomu Sénégal yii di Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané. Moom journal bi gis ni nag ñoom ñaar dafa mel ni seen mbir dafa daal di méngoo, ndax ca atum 2014 kii dafa daal di dem Angleterre, keneen ki dem ca Italie. Gannaaw ba si ku nekk amalee 8 saison ca Angleterre ak ca Italie, mu mel ni jamono jile nag dem rek mooy solution bi, ndax ñoom ñaar jamono jile ñu ngi ci fin de contrat. Beneen doomu Sénégal tamit sekk ak waxtaan ak journal bii di Record di Abdoulaye Seck. Moom nag muy xamle ni la ñu def ca CAN ba la ñu bëgg a def ca Coupe du monde ba, maanaam boog daal di jël lii di raaya gi. Mu yokk ci ni man nag maa ngi toog di xaar, xam naa ni sama heure dina mës a jot. Ñun nag am nañ équipe bu mucc ayib ngir def mondial bu baax.